Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk mi di laaj ne daa gis layduur ñu di ko boole ak daqaar, di laaj ay njëriñam. Waaw, wax na dëgg de, loolu day ca mag ñi it noonu lañ ko daan jëfandikoo, ca boroom xam-xam it loolu lañ ko daan jëfandikoo, daa am ñu ko daan boole. Waaye layduur direct moom kese kese noonu te loolu mu ngi njëriñ, waaye boole ko yooyu daa gën, ndax daa am lu may def moom itam, te soo ko booleeg yooyu ci loolu lay gën a baax, ci lay gën a jëriñ. Ndax xeeti nàndalu yooyu day am yuy des ci biir nit biir bu yàgg loo xam ne mën naa bañ a génn, te loolu feebaree tax du génn ci moom, feebara ko koy def. Butit yooyu nga xam ne day tayal ci jëf li mu war a jëf, su boobaa nag mën na fay wacc dese yu bare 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 yoo xam ne day takk, bay indi ay góom, di indi ay mettiti biir, di indi ay jafe-jafe. Yooyu nag suy jëfandikoo lay dur, rawatina boole ko daqaar, te daqaar boobu am njëriñ, am na ñu koy boole daqaar, am na ñu ciy def lem, am na ñu ciy def yeneen, ndax wet bu garab du comme Sénégal, waaye foo dem am na yeneen yu ñu koy boole yu bokkul ak loolu di ko jëfandikoo. Su boobaa boo koy jëfandikoo noonu nga xam ne du bis bu ne nag, waaye comme lu mel ni weer wala sax ci yenn xeeti lekk yi nit ñuy lekk nga xam ne dëppoo ak wér-gu-yaram, te mënee su ko bañ a lekk di ko jëfandikoo, loolu sax mën naa manqué weer comme ni ñuy jëfandikoo ñun, surtout suukar lañ ci lekk ni muy bare léegi. Te dégg nga xisa boobu ñu ci nettali ne suñ mag moo ko waxoon, am mag ñoom ko tegtaloon, wax leen ko ne leen ku koy jëfandikoo te dooy jëfandikoo lay dur, mel ne lay dur wala lu ko mel, lu koy lugg wala lu koy génne, moom suukar soosu waxoon na ku koy def te doo koy def mën na laa jural wéradi goo xam ne da nga dem ba tële. Te ñooñu mu digaloon ko noonu dund nañ, ñu di def loolu moo waxoon, dund nañ 100 at ak lu teg, te mu ngi sababoo ci loolu ñuy jëfandikoo ci laydur boobu ñu daan jëfandikoo par weer wu ne la leen ko digaloon, ñu def boole ko daqaar ak noonu mu waxee. Kon loolu rek bu yemoon foofu képp loolu doy na tegtal booy laaj njëriñam. Kon da nga day sabab gudd fan, day may wér, ndax ñooñu mu digaloon ko dund nañ 100 at yoo xam ne mosu ñooy taxaw ci docteur. Kon loolu rek doy na ci njëriñu laydur ak daqaar. Waxuma la nag yenn taw yenn détails yi ñu ci wax. Wax nañ ne soo koy jëfandikoo noonu day baax ci tawati foie yi, parce que foie bi day sonn, day liggéey, day segg, day dem dootu ko man tayal. Fu mu ne da nga gis ñu bëri ñu ngi jàmbat, fu mu ne gis nga li ñuy wax tawati foie yi sax ni mu bëri ci jamono ji. Fu mu ne pour nga dem def analyse ñu bëri fu da ngay dem rek maye dara sax ñu ne la yaa mu ngi ci yow. Lu mel noonu soo koy jëfandikoo loolu da koy dindi, parce que virus yooyu nga xam ne ñooy laal foofu noonu boo koy jëfandikoo ko da koy dindi sa deret ba mu set wecc. Baax na ci wàllu góom, surtout colopathie, góomu butit yooyu su ko nit ki jëfandikoo moom lay dur boobu, surtout mu boole ko daqaar boobu da koy dimbale, wala sax mu boole ko lem da ko ci dimbale. Baax na ci ñiy seere, loolu moom amul werante, surtout mu di ko def, toujours mu di ko def, da koy dimbale ba seere boobu suñu borom mën na ko defal tawfiq. Te bu lay laase boo ko boolee daqaar du laase bu garaaw boobu ngay gis nga xam ne boo ko boolewul ak dara naan ko da koy def, parce que soo ko boolewul ak dara naan ko moom ndox mi kese noonu mën na génnee ba génnee lam doon génnee ba mu jeex mu dolli ci yeneen. Loolu nag boo ko booleeg dara loolu lem wala nga boole ko daqaar loolu dina ko du ko def. Déchets yooyu takkoon ci biir rek loolu lay génne, wala tooke yu bon yooyu moom lay génne, waaye du ko dindi. Ñi nga xam ne dañu am ngelaw yu biir it seen biir day xurxuri toujours, biir yooyu di jooy, moom itam suñ koy jëfandikoo moom loolu mën na koy dindi comme set wecc. Kon gis nga loolu bokk na ci yi nga xam ne ay njëriñam des na ko jëfandikoo ci ngir yu mel noonu ak tegtal yu bare bare bare. Yaram yi ngay gis ñu tàng, yaram buy métti, waaw, yu mel noonu, tëdd yeew doo mën a jóg, yu mel noonu, ba ci gis-gis sax.
Ba ci sëqët yi, man gis naa koo xam ne dem na ñu xool ko ba tàyyi, mu ngi dañ noon ñëpp nañ ñun asma la yor, sonn lool, jafe-jafe sëqët da ko daan dikkal muy daanaka crise. Te lay dur boobu képp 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 moom lay jëfandikoo, tàngal noonu di ko jëfandikoo ba mu dëñ. Moo tax boo waxaan sax moom moo lay wax laa yaduru, nee na laa yaduru mooy laa yaduru, du lore, amul lor. Ay salaam. Kon gis nga ko, loolu tënk la ci rek ci baaxaayam ak njëriñam. Waaye ni gën ci niñ koy fajoo nag mooy ni tegtal boobu nga déggoon. Bu dee guddi nga raxas, nga pisa nga ba loxo ci xob yi, raxas bam set nga teg, jël danga ko daqaar def, tàngal ndoxum tàng jër loo mën a naan nga sotti ci, bàyyi ba suba teel nga segg naan. Bu julee fajar ba ñëw nga naan ko. Soo ko naanee dox ay jéego door a ñëw toog. Te boo bañee boo xëyee nga bañ a ndékki, bàyyi ba ca yor-yor, te booy ndékki nga ndékkee lu woyof ko lu mel ne laax yu mel noonu. Loolu de soo koy def dana la jëriñ ci yu baree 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 bare bare. Waaw, am na ñoo xam ne li ma la wax noonu duñ ko boole kii may daakande bi rek lañ koy boole, daakande bi rek. Kooku moom bu dee wàllu dog-dog moom kii maanaam suñu borom koo xam ne dañ wax dafa dog, mun na tàngal xob yi ba noppi di ko def ci daakande bi rek, comp tuuti def ci yëngal ba mu say mu de ko naan. Lu baax la trop ci wet googu. Kon gis nga ko, yooyu daal tënk la ci yoo xam ne ak jëfin yu bare bari yoo xam ne tey dañ koy jëfandikoo. Duñ ko tegalee it nag bis bu ne nga def ko, bis bu ne nga def ko, bis bu ne, déedéet. Comme ci ni ngay dundee rek daanaka loolu lay aju ci li ngay dundee ak ni ngay dund. Bu dee ñuy toog toog yàgg yooyu, wala ñuy jëfandikoo lu mel ni suukar lu bare bari te seen yëngu du bari, ñu mën nañ koy faral di def. Bu dul loolu nag, wala ñuy lekk lekk yu pat yeeg yooyu nga xam ne day indi seere, ñu mën nañ koy jegeel ay une semaine ñu di ko def. Mu ngi aju ci li ma wax rek nit kiy dundee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah